Maanaam di wax ne du shérif mbaa du sëtu yonent bi, kooku moom li coow li bëri yëpp kenn mosu koo wax. Nekk gum nekk sëtu yonent bi ñëpp ci dëppoo. Askanam ba ci moo tax Baay Cheikh Ala Cheikh Gassama ne càllal ak Cheikh dogul dogul ba Adnaan.
Adnaan, wallaahi.
Dégg nga, radiyallahu taala anhu.
Wallaahi.
Kon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ku ko ŋàññ, ŋàññ nga shérif.
Waaw waaw.
Bu ñaareel ba mooy ku ko ŋàññ, ŋàññ nga boroom xam-xam. Imaamu Shaaraani wax na ne kaala ak boroom xam-xam, ku ko xeeb ne umaymatu rek kaala si, nee na dañ laa war a yar, dañ laa war a jàpp fudd sa ndigg bu baax a baax ngir xeeb gi nga xeeb kaala ak boroom xam-xam bi.
Allah.
Waxuma la ak nag jëmmi boroom xam-xam nga di ko xeeb.
Allah.
Ndax boroom xam-xam moo représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo représenté Yàlla. Ndax diine l'islam bii xam-xam rek moom moo ci tax nit nekk ci kilifa. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu taalif na téere bu mu tudde Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Woon bindeef yi ne xam-xam mooy imaam, mooy njiit. Ki am xam-xam rek mooy doon kilifa. Nit du jiite réew te amul xam-xam. Nit du jiite ci diine te du amul xam-xam. Nit du jiite ci àdduna te amul xam-xam. Kon boroom xam-xam moo wuutu Yàlla, moo wuutu yonentu bi. Kon nag boroom xam-xam boobu ku ko xeeb rek, xeeb nga Yàlla ak yonentu bi.
Wallaahi dëgg la.
Te Cheikhana Ahmed Tidiane nekk gum nekk aalim, kooku moom kenn maanaam cheikhu shuyuux yi la faf.
Dëgg la.
Mooy sëriñëb sëriñ si. Ci 15 ans bi mu amee 15 at la yey mbóorem boroom xam-xam yi nekkoon ci tundu Aynu Maadi ak la ko wër. Ci 15 at mu yey leen ñoom ñëpp, ba ñoom ñëpp ñu daal di dëppoo ne Seydi Ahmed Tidiane bu fi rawul kenn rawu ko.
Wallaahi.
Ci jamono. Kon loolu kenn du sikki sàkk ci xam-xam. Yaakaar naa Cheikh Alhaaji Omar ab Ibnu Saïd, kum boof ci saron naan la yaa cheikh yi.
Waaw.
Mawlaana Seydi Alhaaji Malick Sy, Cheikh Seydi Alhaaji Malick, ku mu boof ci soron naan la yaa cheikh yi. Maam Alhaaji Abdoulaye Niass al Kawlaxi, ku mu boof ci soron naan la yaa cheikh yi. Ak seen njaboot gu baax gu barkeel gile.
Wallaahi.
Kooku yaakaar naa ne war nañu xam ne kooku du nit ku simple.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi.
Kooku Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Radiyallahu taala.
Ni ki noonu, bu ñetteel bi nag mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, képp ku ko diingat mbaa nga wax ci moom lu ñaaw, mooy ne xas nga waliyu Yàlla.
Xas nga waliyu Yàlla.
Waaw. Maanaam am nga bàkkaaru xas ab shérif.
Waaw.
Am nga bàkkaaru xas boroom xam-xam. Am nga bàkkaaru xas waliyu Yàlla.
Allahu akbar.
Te xas waliyu Yàlla ak noonu ko moom, xadisul qudsi la boo xam ne imaamul Buxaari moo ko solo jële ko ci Seydina Abi Hurayrata. Mu ne yonentu wax na ne man aa Yàlla wax, yonentu nee na, Yàlla wax na ci xadisul qudsi ne man aada li waliyan faqad aadantuhu fil harb. Waaw, képp ku ma noonul aw waliyu, man Yàlla déclaré naa la guerre.
Allahu akbar.
Kon kuy xeex ak cheikh, ku noonu Cheikh na Tidiane, am nga bàkkaaru xeex ak shérif. Kon yaa ngi am nga problème yaag yonentu bi. Képp ku ko xeeb, ku ko diingat, diingat nga boroom xam-xam. Waaye képp ku ko diingat, diingat nga waliyu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Allahumma amiin.
Wa ala kulli xaal, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ko Sidi Mouhamad Ibnu Abdul Karim As-Sammani ca Madinatu Munawwara.
radiyallahu taala
Léegi war naa ñëw pour kooku yi seedeel ko ne mbiram lu wér la. Moo tax ñu jëflante.
Waaw.
Waaye kooku laata mu koy xam nag, xawoon naa réer tuuti ci moom. Ndax daf ne Cheikhu Tidiane, li ngay wut ci Yàlla, da ngay toog 3 fan ci man rek mu dugal la xalwa. Xalwa boobu boo ko matalee rek, lépp loo ma fa usbiruka sibratan tammatan. Dégg nga, ma daldi lay cuub cuub gu mot sëkk. Dégg nga, waaye Cheikh nag li mu doon masque wu yëpp, bés boo ko bëggee def taalib rek mu fittar ñi ko bañ.
Waaw. La ilaha illallah.
Dégg nga, mu daal di ne ko ma sëriñ bi, jërëjëf, am nga njaaraama, waaye daal jéggal naa la ci xalwa bi. Ndax dama aw ma jot te dama nekk ci tukki.
Waaw waaw.
Xam nga loolu 3 fan bëriwul.
Wallaahi.
Te bu fekkente li ngay wut ci àdduna ak ci àllaaxira yëpp, daje nga ak nitu Yàlla, mooy la kaay toog 3 fan, ma defar la defar goo xam ne boo fi jógee dootoo yàqu. Ba ko Sidi Ahmed Tidiane waxee loolu nag, ci la seetaat mbiram. Bi mu seetaatee mbiram nag, mu xam ne ndekete kii du kum war a téye.
Dëgg la de.
Kii xëjul ci gannaaw.
Wallaahi.
Radiyallahu taala.
Wallaahi wallaahi.
Waaye nag am loo xam ne mooy li ma doon wax ci ndigal, su kooka xamal ko ne man maay alqutbul jaami, fi mu ne nii maa toog ci seesu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ndigal yoo xam ne nag ci zahir il faut que nga jële ko ci borom ndigal yu mag yi.
Léegi utlu ma shi'ta, léegi lépp loo bëgg ñu jox la ci ndigal, laajteel ñu jox la ci ndigal, donte du am charte nga jëfe ko ci nii wala ci naa. Booba nag la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane xam ne riwaaya moom manta ñàkk, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam li muy foor foor nga xam ne moo gën yonentu Yàlla Ibrahim, mooy tëbb yonentu Yàlla Ibrahim, mais Yàlla dana ko wattabi millata abika Ibrahim. Yonentu Yàlla Ibrahim dafay roy yonentu Yàlla Muhammad, dafay roy yonentu Yàlla Ibrahim. Moo tax waliyu Yàlla lu maqaamaam rëy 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 du tee dina am référence ci mbir góor Yàlla yi. Sufiyanke yi sax dañuy wax ne nit bu amee fatxu nekk aarif billah, du ko loolu rek du ko doy pour mu am indépendance, bañ a am beneen sëriñ. Il faut que mu am sëriñ bu mu jokk ci moom, sëriñ ba di ko aar pour bu ko seytaane yàqal. Feeg yeggul ci maqaamam di gis yonentu Yàlla Muhammad yaqazatan bila manami, feeg aarif billahi yeggul ci boobu maqaama, du doylu walif sëriñ. Il faut que rek mu am sëriñ bu nekk ci kanamam naan ko yoon waa ngi nii, pakk yaa ngi nii. Lu ko mooy nag, seytaane dana këpp yelwaanam.
Allahu akbar.
Gaa yu bëree bëri yi yàqule, looloo leen yàqal. Dem ba commencé yëg dara rek, jàpp ne dara lañ. Da léegi nag fëgg dënn bi, léegi man toppatuma kenn, waaw, xëjatuma ci gannaaw kenn, ak baat yu mel noonu nga xam ne léeg-léeg sax nga dégg ko ci ay xale yu ndaw di ko wax. Fekk na loolu nag bu boobaa yàqule nañ te yëguñ ko. Looloo waral Cheikh na Ahmed Tidiane ci biir dundam, loolu danañ ko ci jànge ak maqaamaam la muy rëy rëy rëy, teewut am na foo xam ne dañ ne ko: ah, demal ci diw mii nga jël ci moom nangam ak nangam. Ci la ñëw ci sëriñ boobu, jël ci moom al iznul aam fi jamii al awraadi wal askar wal ahzab, bépp werd, bépp zikkar, bépp xisb. Bu ñu waxee xisbu nag, ci ñooñi suufiyanke yi ñu ngi ci jublu lu mel ni sayfi yu ñaan la, bu dañ naan xisbu sayfi, lu mel ni xisbul baxri dañ ko naan xisbul baxri, ak yu demee noonu. Loolu la ñu tuddee al ahzab, mooy xeeti ñaan yu gudd yoo xam ne dañu koy tuddee ab xisib ba.